Numéro 1 yegg si waat na, waa ji ñëwaat na, ki nga xamante ni moom arène nationale. Saa bu fa wootee nga xam ne ndaanaan woote na arène nationale. Mbokk yi, kooka la ñu ne Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, moo ñëwaat bisu le 9 janvier. 9 janvier di bis bi nga xamante ne nii, mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, jël ne dama ci sargal ki nga xamante ne ni mooy borom coalition Sénégal 2035, dama ci sargal ki nga xamante ne nii mooy xaritu ndawu Sénégal, dama ci sargal ki nga xamante ne nii moom la ndawi Sénégal bëgg. Kookal la ñu ne Mame Mbaye Niang, candidat à la mairie de Dakar, borom coalition 2035. Mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye di sargal ci bisu le 9 fan ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, am nga lu rëy, ndaw ñi ñoo la sargal, ndax kat ndawi Sénégal ku nu bëgg ba sargal la, am na loo xamante ni def nga ko. Mbokk yi, Fallou Ndiaye indil ko combat bu mag bi nga xamante ni ku doon amateur bëgg nga ko. Kookal la ñu ne Vieux Dacia, xale bi nga xamante ne nii moo nekk ci Kër Massar, xale bi nga xamante ne moo nekk ci école de lutte Boy Sey. Mbokk yi, moom la jël boole kook Youssou Ndour mu lébu gi, Youssou Ndour ndaanaan bi, Youssou Ndour mi nga xamante ne nii du préparé, day pare. Mbokk yi, ñaar ñooñu la Fallou Ndiaye boole indi leen ci bisu le 9 décembre, muy bis boo xamante ne lamb dootu ko fàtte. Waaye li ci gën a neex, Mame Mbaye Niang, sa bis bi combat spécial bi jar na lu ne. Baye Ma Ndiaye numéro 2, mbokk yi, jéeri ngoone mi ci ndaat, moom la ñu jël boole kook bébé bis mi lébu bi, bébé bis mi jàmbaar bi. Mbokk yi, ak kan ñu ne Ayda Ndiong, waalo waalo bi, Ayda Ndiong doomu Sénégal, Ayda Ndiong mi nga xamante ne nii mooy yaayu Sénégal. Mbokk yi, ñoom la ñu def invité d'honneur le 9 janvier ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, bis bi nga am rëy na de, lamb de ku ñu sargal xamal ne def nga lu rëy. Ay le 9, arène nationale, Ndiaye production.
Ñu jógee ci combat boo xamante ne avant combat bi coow li daa bari trop, après combat bi coow li bari, muy diggante Bombardier ak Balla Gaye numéro 2. Lan nga ma mën a wax ci combat boobu?
Ma gàttal tuuti rek, parce que aussi organe làmb làmb koy def. Làmb fiir na fiir goo xam ne yu ci bari boo ko moytuwul, boo demee ndëgg sërëx ga ngay dugg, kenn du la fa dugal, yaa fa dugal sa bopp. Xam nga, sénégalais moo gaaw a ñëg ñëg, maanaam am lu koy naqarte, bu ko naqaree mu frustré wu. Xam nga, Balla mi dem ñaari yoon France liggéey, ñëw làqatu ànd ak i mbokkam, bu daanoo bu ne liggéeyul, wax ju yàqu la.
Kon ñu bari li ñuy wax naan Balla Gaye liggéeyul, kon yow bokk ak ñoom avis.
Non, wax ju yàqu la, franchement parler, wax ju yàqu la boobu, wax ju naqari nit la. Même Balla en personne war na ko metti, parce que aussi nit ñi ko bëgg moom deful, xam na nit ñi bari nañ. Peut-être la mu waroon a indi ak na mu waroon a bëree, bëreewu ko, parce que man ponkal mooy bëreeg moom, wet laay bëreeg moom, mais du ma ñëw jàkkaarloog moom. Bombardier jàppal ma jàpp, mbëri Sénégal yëpp ku mu ko ci defoon doo ko daan ilaa yow mi diini. Bombardier il faut xadar gi man bi arbitre ne far, man ñaari loxo Balla Gaye maa ngi ko doon xalaat suuf ba mu fëgg nii ba départ giita ngaas gi commencé, parce que il faut nga indi ko seytaane mu daw di laaw kuwam bu bëri doole boobu, kuwam boobu moo koy daan, ndax ndëgg sërëxam mee tuuti, parce que li ci kaw ëpp li ci ndëgër ndëgër laay li ci suuf. Donc il faut nga indil ko seytaane bu metti, yaa ngi dégg, indil ko giita ngaas gu metti, yaa ngi dégg, pour mën koo daan. Mais jàkkaarloog Bombardier mu jàpp nga jàpp, mu taxaw sa kanam nga taxaw ci kanamam, 20 ans doo ko daan.
Waaw, mais loolu nga wax ne Balla loolu la waroon bëree, ñu bari ne Balla bi mu solee rek ñëpp dañ ne liggéey na, am na doole, mais bu mu summeekoo ñu bari ne Balla Gaye 2 lim liggéey anamu. Est-ce que du looloo waral mu bëree li mu bëree?
Man gëm naa ne ci biir combat bi sax am na ci gaañu gaañu bu ndaw bu muy nëbb. Yàlla seede na ne bu amul déchirure musculaire dana ma jaaxal.
Moom Balla Gaye.
Waaw, bu muy nëbb. Xam nga, man aussi dama làmb dafa am lu ma ciy seetaan, parce que ci biir contact bi gis naa ne première action bi defoon doon ko jéem a forcer, yaakaar naa ne am na déchirure musculaire, parce que ni mu ko doon jéem a forcer dafa sori ba pare doole jim ci doon yéene def. Mais loolu lépp moom moo ci mën a expliquer ko moom, parce que man li ma gis, peut-être am naa gis-gis ne loolu lay war doon, mais moom mi ndey mbil gi xëy na dina ci gën a génn, te bu ci gën a génnee dana ci wax. Bu ci waxee, yaakaar naa ne li ma gis, dama yaakaar loolu mooy tax sax la mu waroon a gën a liggéey ci moom, gën ko def ci combat pour combat bi gën a intense, defatu ko.
Waaw.
Parce que loolu laa ci ragal.
Ñu bari ñu ne joxul cër adversaire bi, te adversaire daan ko may revanche, may ko revanche ba pare indiwul doole bu mun a daan adversaire bi.
Loolu indi ko indiwul doole.
Balla Gaye de ñu ne indiwul doole bu mun a daan Bombardier.
Non, loolu wax ju yàqu la. Franchement parler, loolu mu ko xamoo dara. Bu indi woon doole, Bombardier nu mu koy def? Da koy manœuvrer, def ko lu ko neex. Bombardier bi ñu jàppoo ñoom ñaar dañoo taxaw sur place, ndeg nga ñente buuxante bopp. Kon kay indi na doole. Bu indi woon doole, Bombardier da koy daan rapidement, la koy daan, du taxaw ak moom sax. Parce que dinaa la Bombardier jàppal ma jàpp, bu ñu ko doon def Sénégal kenn du ko daan.
Mais yow yaa ngi woon ci suuf saako bi. Yow daanaka kenn gën la woon jege mbër yi. Mais ñoom ñaar bi ñu sumee ko nga gis Balla Gaye 2 automatiquement foofu, est-ce Est-ce que yow gisoon nga ne Balla Gaye 2 mii mën na dara ci Bombardier am déet?
Xam nga, mën na ci dara ak ñàkk ci dara mooy mu daanoon ko. Tey Sénégalais buñ daanoon Bombardier, dañ naan mag la. Tey Bombardier daan Balla Gaye par décision arbitrale ak daan Balla Gaye normal, da ko war a daan. Parce que il faut ngeen am sportivité tuuti. Sport moo mel noonu. Yaa ngi dégg, équipe dana football bay bëgg a dee, équipe bu ndaw gagné ko, équipe bu troisième division wala quatrième division.
Mais premier site bi, coow li bari na fa. Bombardier nee na da ko daan, ñii ne arbitre dafa soufflé, ñii ne arbitre soufflé wul, ñii ne arbitre daa far, ñii naan farul.
Non, xam nga loolu décision arbitre la. Xam nga, boo xoolee Bombardier bi Balla Gaye daanu, beneen arbitre, troisième arbitre bi ngi def nii, mi ngi def nii. Seetlu leen action yi, action yi il faut ngeen di xool, parce que boo xoolee avant ñi daanu ñoom ñaar, ñaar loxo arbitre yaa ngi jóg. Sitor sifflé nam, sifflé wul, sifflé bi ci gémmiñam bi wala sifflé bi ci loxoom, moom peut-être la muy décider, moom moo koy décider. Moom boo leen ko laajee, moom dana leen wax li mu décider. Même beneen action bi ñu xeex ñoom ñaar ba génn. Kooku dama lay wax ne kooku décision arbitre bi la. Kooku arbitre bi am na droit, comme kii am na 4, kii am 3. Yaa ngi dégg, pour combat bi gën a neex, ndax 100 millions tamit nga ne salaamatan ma sa mu jeex, bu yàggee amateur dootu ñëw. Léegi nag pour sauver bis bi, bu leen neexee moom mooy décider, maanaam décision bi ci moom lay jógee. Mu ne leen kaay leen bëriwaat, comme xeex ngeen, raak ngeen ba génn. Yaa ngi dégg, léegi kaay leen bëriwaat. Léegi nag bi ñu bëriwaatee, taxaw di yëkkati tànk ak di aji mbagg ak di croiser le bras.
Loolu noo ko jàngatee?
Non, moom am na droit avertir leen. Foofu dëgg gu wér péng laa koy may.
Parce que en tant que Balla Gaye 2, Bombardier war a bëree, ku ne taxaw, ku ne di def li ngay def.
Non, xam nga fay nañ leen xaalis te it bëree leen waroon. Loolu moom affaire cinématographique yooyu moom dëgg-dëgg moom mënoon na ñàkk. Moom dëgg-dëgg moom loolu moom dëgg-dëgg ci sport de combat loolu mënoon na ñàkk, parce que loolu moom àndut ak làmb. Làmb bëri lañ la wax, contact la. Contact moo tax chaque jour nga ñëw sa école 5 heures di contact ba 19 heures. Donc ñoom lu ñu mënoon a wane rek, ñoom ñaar en tant que ay lutteur professionnel, dañoo waroon donner le bon exemple. Mais nag yëkkati tànk, yëkkati loxo, croiser les bras, donc to amateur yi fay xaalis fak billet cher, doon bëgg combat bu neex. Man dama bëgg combat bu neex, dama bëgg bëree jug daanu, xam nga, wéyale mu rëpp nga jugaat, xam nga, yooyu dama ko bëgg ci làmb. Mais nag làmb ni mel te làmb chaque jour organe bis bu ne dana jox leçon.
Mais lu waral loolu, Balla Gaye 2 mi ñu xamee woon arbitre bu soufflé mu dox adversaire bi sëkkatal, Bombardier mi ñu xamoon arbitre bu soufflé foo ne mu fekk la fa, mu dem ba ñoom ñaar ku ne may sa morom distance di def, lan la? Dañoo indi luñ daawul indi wala lañ leen xaaroon lañ indi wala lan la?
Organe, li ma la wax si Balla Gaye seetloo ko de. Nee naa la première action bi mu doon jéem a forcer, douleur musculaire am na ko. Moom peut-être moom moo ci gën a exprimé wu.
Ma force yooyu bee nag wóor na ma wóoru ma, ñu ne Balla Gaye 2 contact bi bariwul ci combat bi.
Bon, loolu moom des na ma leer, parce que xam nga comme maanaam bokkuñu fi ñu nekk, bokkuñu côté bi ñu féetee ak fi mu nekkoon moom tamit ak ñi ko doon jàppale, gisuma leen. Dëgg dëgg neex Yàlla, bu ma nee contactgul wala deful dara, damay fen, ndax gisuma ko, seetaanuma ko. Yaa ngi dégg, gisuma sax fi muy contacté, parce que mi ngi mel ne Bombardier rek nga ma ko doon laaj tey. Ba dëgg-dëgg mënut a nekk Mbour, may ma nekk Dakar, xam li xew. Man bu ma ci doon jox defa maam Thierno Birahim Mbacke laa ko jox. Waaw, dëgg dëgg neex Yàlla, parce que Thier ba muy liggéey di ànd ak Balla, y avait pas ce monde là. Parce que nañu waxtaan te Yàlla tax, man damay waxtaan te Yàlla tax, te bëgg naa li may waxtaan aussi nit ki may déglu am ci njariñ. Boo xoolee maam Thierno Birahim Mbacke bi muy ànd ak Baara Balla ba nii Balla jëlee roi des arènes, cumbur cumbur ji bariwul. Maam Thierno bi Balla di daan Modou, càmbar càmbar ji bariwul. Balla aussi liy liggéey ci gannaawam nekk ay nit, nekk ay doomu aadama, liggéeyu ci gannaaw Bombardier. Dañu waxante dëgg. Maanaam bu ma dee wax sax day am lu muy dur, te man tamit dama am loo xam ne dama koy wax te dëgg la, te muy làmb. Balla ci boppam tey bu yëngoo rek, benn yëngoo wala benn déplacement am, lii topp ci gannaawam am teraanga ci gannaawam, kenn xamul nu mu toll. Te ruus na moom en personne wax ne diw bu mu ñëwati ci man wala diw bu mu ñëwati ci man. Mais day def combat yu mel nii, combat grandeur yi mel nii, yoo xam ne combat maanaam boo xam ne nit ñëpp dañoo yaakaar ci yow. Tey ñi ñëpp ba ci arène nationale ñëpp ndam lañ ko yaakaaroon. Boo xoolee spectateurs yëpp yu bari, la moitié du stade moom moo la fi indi. Ndax boo xoolee côté Bombardier, xaaju genn wàllu vert yëpp kenn toogu fa, zone bi rek lañ toog tuuti. Ña fa nekk buñ matee 200 personnes wala 300 personnes ci la yem. Nit ki moo leen koy jaral.
Balla da leen ko jaral, da leen koo ji. Mais lu mel noonu, Thier waroon naa jël responsabilité am. Aziz Ndiaye mi nga xam ne aussi mooy kilifa Balla war na jël responsabilité ci Balla ba nga xam ne man tey bu doon Balla dafa dama dëkk Almadi, chaque jour yow regroupement Balla gis naa fa géwél, gis naa fa mbandkat, gis naa fa sinapkat, gis naa fa waykat. Ban intérêt lañ mën a jox Balla? Lan lañ mën a yokkal Balla? Lu dul wax ji bari, ratatat ju bari, récupération Balla du ko am, ndax fa muy tëdd nelaw boo demee ña ngay ratatat saal ba di ko yee. Donc Aziz war na ko jël bu amoon kër ñàkk rob wala Tiwaawan wala fu mu mënti doon, mu yóbbu fa Balla avec 10 personnes yoo xam ne ñu ay gros bras yu baax lañ, yoo xam ne yu ñemee xotte ko ne yu ñemee contact, ñu làqatu fa au moins pendant 12 jours ba mu des 3 jours, ba nga xam ne léegi ñëw préparé wu takk moo des, ñoom ñu doog ko gisaat. Mais yow koo xam ne ña fa nekk ci 15 personnes yi nga xam du kenn koo xam ne mën naa yokk mental dara ci Balla. Donc Thierno am na ci part de responsabilité, parce que mënumaa ànd ak xale nekk ak moom ba muy gone ba léegi, yow muy am lu lay jaaxal ci moom. Mais nag am na nit ñoo xam ne aussi tamit Thierno da ci am défaut benn côté, ndax mënu leen dàq, dañu waxante dëgg. Mais tamit nekk kër Baye Ndiaye wala nekk kër Baye Aziz Ndiaye tamit taxul aussi nit ku ne di fréquenter Balla comme il faut. Récupération du ko am, manque de récupération mën na cee bokk tamit. Mën ngeen nañ manque de contact, mais manque de récupération mën na cee bokk, parce que guddi gi bu ñëpp tax toogee di waxtaan, Balla mënu leen fa bàyyi. Nañu waxante dëgg, làmb dafa fiir, am lu mu laaj, te préparer mbër aussi c'est tellement difficile. Mun nañ laa préparer ba nga wow koŋ, ñëw dóor lu benn ko nga daanu, ñu ne diw entraîné wut te rey na boppam. Man je sais que nee naa la première action bi muy def, première action bi mu doon jéem a tànt ci Bombardier, bu amul déchirure musculaire dana ma jaaxal.
Waaw, ñu gis ah, comme ni nga ko waxee, ginnaaw Balla Gaye 2, macha Allah, ginnaaw bi yaatu na, mbooloo bi yaatu na, li ngay topp bari na. Mais est-ce que jotul kon, comme ni nga ko waxee, Thierno, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, ñi nga xamante ne ñooñu la Balla may nopp, est-ce que gisoo ne jotul ñooñu ñu xool ñii pour làmb la? Bu dul làmb, d'accord, Balla Gaye 2 xam ne nitu nit ñi la, mais bu dee làmb ñu ne ah, ñii ak ñii ak ñii amal njëriñ, parce que ñu bari kaas nañ ko ne Balla Gaye 2 ñii mu àndal genn wàll gi yëpp amul luñ ko njëriñ. Mais est-ce que kon jotul ñoom ba ci Balla Gaye 2 ñu mu segg ñi nga xamante ne buy dem làmb ñii lay àndal?
Xam nga loolu aussi ñoom ñoo koy décider, te Aziz aussi du cuune. Peut-être lu la dal benn yoon muy faute boo xam ne erreur boo xam ne, donc comme li ma la wax rek, xam nga des fois nit sax dina ñëw ci yow nga iñaane ko ne ko boo ko demee day mel doo ko dàqale, mel da nga koo xeeb, te nit ko peut-être mën na am yéene ci yow. Mais li ma la wax moo ci ne da nga koy isolé foo xam ne ñoom ñëpp ña fa nekk yëpp seen téléphone da nga koy récupérer. Yow amul sinap, amul kii, 10 jours yi contact bu intense laa bëgg, loo leen def na ngeen ko nëbb, parce que loolu Aziz bu leen ko wax ñu bàyyi ko, duñ ñemuñ ko. Mais koo xam ne yow fi ngay toog, fi ngay ndékkee, fi ngay lekkee, fu boo demoon seeti koy seeti ñu sirab la ko yónnee la ko, yow jarul ngay dem fenn, jarul ngay dem fenn. Nañ wax dëgg, loolu moo Aziz dana ci jóg, maam Thierno Birame dana ci jóg, parce que sinon lii carrière Balla du dem. Te it Balla yéene ji mu am mooy fu mu waroon a dem mos fa 100 000, bu àndoon ak ku baa ba ku mel ne baa booy da nga fa mos 100 000, parce que xolam moo mel noonu. Ñi ko topp tamit loolu lañ ko toppee, du leneen. Donc fu buñ sañoon tam fu mu nekk ñu nekk fa. Mais nag mbër buy préparé combat, yow yaay am xel, amul ngor, ne ko nag sëñ bi lii kat sa liggéey la, naa la bàyyi. Mais day bëgg di ko jege, maa ànd ak Balla, maa defoon lii ak Balla, maa daan maa ànd ak Balla ba mu daan Bombardier. Loolu ban sens la am? Léegi Balla bu waree tëdd dana rus bàyyi ci salle bi, te yow nga war dem sa kër tëddi. Am na ñoo xam dañuy obligé sax fa la ñuy fanaan, fa dañuy waxtaan bu guddi fa ràccal salle bi, salle bi jàmbur, canapé jàmbur yëpp nooxal nañ ko. Non, parce que am na loo xam ne neexul. Gis nga mbër moo moom boppam, nekk athlète, mooy am fulaay boppam nag. Te naa la xamal leen combat bi yéen da ngeen yaakaar naqaru Balla.
Est-ce que kon jotul Balla ak ñi ko jege ay kilifaam jël matuwaay ci?
Dama lay laaj ba xam yéen combat bi naqaru Balla. Yow organe ku la yee sax xam nga ne naqar na Balla.
Gagneur la.
Non, déggoo li ma la, bañkat la, maa ngi moom a yem. Man sax bañkat moom heure bu amee defar rek nga xam ko ci moom, te heure bu génnee ngeen xam ne kii bañkat dëgg la. Mais nag entourage aussi mooy li ma la wax rek, Baye Aziz dana ci jóg, Baye Thierno dana ci jóg, di ko ñaanal aussi bu amee beneen combat ak ku mu mënti doon ci mbër, yàlla na leen yàlla defal tawfeex ak taysiir, ñu am ci ndam.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Lees, looy tàggatoo?
Comme d'habitude rek, man moom sama rakk Cheikh moom boo xasee ba sant moom daanaka sama xol day sedd. Waaw, di sant suma waa famille, suma yaay, xam nga, di ñaanal suma papa aussi fu mu tëdd yàlla xaare ko àjjana.
Sumay mag laay Jóob, ñoom Pape depuis la Boker, Jean Claude depuis les Mouro, suma xarit Omar Mbow, ñoo màggandoo daanaka comme li ma la rek, xale ba nii may toll nii, jabar rek lañ mënta bokk. Di ko baax aussi, di ko am yéene ci man. Waaw, daanaka heure bu ñëwee Sénégal sax ci man lay nekk. Di ñaanal sumay xarit yi may àndal aussi, ñoom ñëpp. Di ñaanal Fallou Ndiaye aussi, lépp lu muy sumb ci àdduna, ci OFTM, ci baaxam, ci yëg-nigam, Yàlla na ko suñu borom ful. Yéen tamit waa Kewel gi Info, liggéey bu mucc ay bi ngeen mucc di ngeen koy liggéey te mucc lool, te Yàlla na ci Yàlla def xéewal. Yàlla na leen Yàlla sàmmal boppam. 2022 bi lépp loolu ci séntu ci àdduna, Yàlla na ko suñu borom ful. Am mbégte lool nag ak contentement lool. Di wax nag liñ ciy wax rek, Yàlla buñ ci xeeb. Xëy na xel mi tamit day tëju ci lu bari. Bëgguma ko woon def, waaye xam nga bu la nit ñi sasee dara, yéene ci yow dara, di nga ko def. Yàlla na Yàlla defal jàmm ci 2022 bi, defal leen tawfeex yéen ñëpp ci waa Kewel gi Info yëpp. Jërëjëf, tawfeex ak taysir.
Waaw, kontaan ci moom. Ah waaw, mi Mame Less, comme li mu ko waxee, mënuñu bañal, ndax man mii di wax ak yow, moom ma yoroon ba may bëree, ma bàyyi bëree, sama diggante ak moom rafet, xam nga. Waaw, ma kontaan ci moom, mënu ma bañal dara. Ay jamono yee si ginnaaw nag doon na ma bañal, daa am lu mu doon daw, noonu la demee. Waaw, mais kontaan ci moom bu baax, xam nga, kontaan ci écurie bi, xam nga, ku ci mel ni Père Sagne, Père Sène, ah ñoom ñëpp, xam nga. Mais nag xel dem na ci grand Mor Diouf. Waaw, moom aussi, waaw, écurie bi am na fi cër, te man mii di wax ak yéen, Yàlla bu defee ma yore micro di wax, moom la, parce que dafa ma teete bu may bëree, ma bàyyi bëree, mu teete ma ba ma yore micro. Kon Mor Diouf, xam nga, moo ñu koy wax Mor Parcelle, maa ngi koy jaajëfal, xam nga, di kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax, di ko wax tey sa kër laa ñëwoon, xam nga, yéen a ko gisandoo noonu. Di nuyu aussi waa Parcelle mbooloo yëpp yëpp, tête de file bi Moussa Dioum, cat ba cat, ñëpp maa leen nuyu, ndax fi laa defee suma lépp. Kon ñëwaat fii suma kër, dama ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di kontaan ci ñëpp bu baax a baax a baax, di wax rek ñun ak yéen du jeex. Njar ndem la woon, ah seen émission ànd ceeg le grand technicien Mame Less, le grand entraîneur Mame Less, xam nga, di leen jaajëfal, di wax yaay booy yokkal ñaan yi, gis naa ñaan yi bu baax. Di wax yéen mbokk internet Kewel Info yi, seen mbégte mooy suñu yitte, saa ñu jógee rek pour di leen bégal moo ñu tax a jóg. Kon di leen wax abonné leen, xaar ñu ci ñun ak yéen ci yeneen i bagage, xam nga, di kontaan ci yéen, di leen jaajëfal, di kontaan tamit suma caméraman moom Diaw Fara, moo mën ci bii boor, mën ci bee boor, xam nga, di kontaan ci moom bu baax a baax a baax, mbokkum yaay Albouri, xam nga. Du ma dem nag te nuyu ma ki nga xamante ni kenn la ci man, muy kenn ci man, muy Baye Yaa Salaam, borom Ndukumaan, borom Bangaañ. Man ak moom junni ak 5000 la. Maa ngi kontaan ci moom, di nuyu suma waa atelier bu baax a baax a baax, di kontaan ci yéen mbokku internet Kewel Info yi, di leen jox dig daje ba beneen ci yeneen i émission Njarndem ci biir Kewel Info. Ñun ak yéen du mës a jeex. Wasalaam.
Numéro 1 yegg si waat na, waa ji ñëwaat na, ki nga xamante ni moom arène nationale. Saa bu fa wootee nga xam ni ndaanaan woote na arène nationale, mbokk yi, kooka la ñu ne Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, moo ñëwaat bi su le 9 janvier. 9 janvier di bis bi nga xamante ne nii, mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, jël ne dama ci sargal ki nga xamante ne nii mooy borom coalition Sénégal 2035, dama ci sargal ki nga xamante ne nii mooy xaritu ndawu Sénégal, dama ci sargal ki nga xamante ne nii moom la ndawi Sénégal bëgg. Kookal la ñu ne Mame Mbaye Niang, candidat à la mairie de Dakar, borom coalition 2035. Mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye di sargal ci bisu le 9 fan ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, am nga lu rëy, ndaw ñi ñoo la sargal, ndax kat ndawi Sénégal ku nu bëgg ba sargal la, am na loo xamante ni def nga ko. Mbokk yi, Fallou Ndiaye indil ko combat bu mag bi nga xamante ni ku doon amateur bëgg nga ko. Kookal la ñu ne Vieux Dacia, xale bi nga xamante ni nii moo nekk ci Kër Massar, xale bi nga xamante ni moo nekk ci école de lutte Boy Sey. Mbokk yi, moom la jël boole kook Youssou Ndour mu lébu gi, Youssou Ndour ndaanaan bi, Youssou Ndour mi nga xamante ni nii du préparé, day pare. Mbokk yi, ñaar ñooñu la Fallou Ndiaye boole indi leen ci bisu le 9 décembre, muy bis boo xamante ne lamb dootu ko fàtte. Waaye li ci gën a neex, Mame Mbaye Niang, sa bis bi combat spécial bi jar na lu ne. Baye Ma Ndiaye numéro 2, mbokk yi, jéeri ngoone mi ci ndaat, moom la ñu jël boole kook bébé bis mi lébu bi, bébé bis mi jàmbaar bi. Mbokk yi, ak kan ñu ne Ayda Ndiong, waalo waalo bi, Ayda Ndiong doomu Sénégal, Ayda Ndiong mi nga xamante ne nii mooy yaayu Sénégal. Mbokk yi, ñoom la ñu def invité d'honneur le 9 janvier ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, bis bi nga am rëy na de, lamb de ku ñu sargal xamal ne def nga lu rëy. Ay le 9, arène nationale, Ndiaye production.